Nga xamante ne en présumé mooy Mohamed Dieng, nekk koo xamante ne rapport bi daal lam ca wax mooy que ni moom revenu war na mën a toll ci 1 million. Mais nag bu ñu seetloo li nga xamante ne mooy patrimoine am, dañuy gis ay kër yu mu am fii ci Dakar, gis ay kër yu mu am fële ca Saly, muy ñaari kër. Gis tamit mu daal di am lu toll ci 45 véhicules. Gisaat tamit ci matériel yooyu mu toll matériel yoo xamante ne bu ñu ko xaymaa mu ngi toll ci 250 millions. Ci lépp lépp patrimoine bi 3,8 milliards boo xamante ne moom la inculpé. La personne de Mohamed Diop, chaque jour ça revient. Est-ce que mën nañ jàpp ne mën nañ njortu ne bii pas du rëcc comme na xewoon bu njëkk?
Mohamed Dieng, l'accusateur de Lat Diop.
Corrupteur.
Yaa ko wax ne.
Waaw, le présumé corrupteur.
Man de gëw ma ni dina mujj fenn.
Loolu nga jàpp?
Ah waaw, yow ko yaa fi jiiñ nit. Un ancien ministre, un ancien DG, nga jiñ ko corruption, ñu jàpp ko moom ni ko yut yëpp ci kaso bi, yow ñu bàyyi la ngay dox say soxla. Tabaski jot ngay séddale ay 100 000 francs, ñu bàyyi la ngay dox say soxla. Tey ñu rapport scientifique dafa laa épinglé, yow nga gëm ni loolu dina mujj fenn. Mu mujj wax ma ko keroog laaj naa ci benn question, ma ni Mohamed Dieng bu dee moom dafa am di jaay ci gouvernement wala mu am ci bàyyi wala mu am fi yaay, nañ ñu ko wax. Parce que Mohamed Dieng mii li mu nekkee, mais ñor na ay xeer. Waaw, yow di tuumalaate di séddale xaalis def du la neex, mais kenn du la ne arrête. Ba pare ñu toog rapport scientifique bii biñ ne dafa jàpp far déjà sax Farba Ngom kenn bind ko ci, mais si je me trompe pas, Pape Alé moo ci bind ci benn page am tudd ci Farba Ngom. Mais Farba dañoo dindi mbalaanu kiraayam en tant que député, ñu traîné ko en justice, yóbbu ko assemblée, dindi mbalaanu kiraayam, yàpp ko ci biir kaso bi. Ñu biñ koy àtte pôle judiciaire financier bi ñu bi def audition bi, ay militants taxaw di wax non à l'injustice, ñu gazé leen, jàpp Farba dugal ci biir kaso bi. Mais Mouhamed Dieng mi dafa gën Farba Ngom? Ah, Mouhamed Dieng mi dafa gën ki ñuy jiiñ am mbirum masque? Mais il faut qu'on dise la vérité. Mouhamed Dieng bu dee dafa am di jaay ci biir gouvernement bi, nañ ñu ko wax. Mais loolu mooy dëgg. Mun ma comprendre rapport bi neen dañ ciy jiiñ, dañ ciy tuumaal Ngoné Saliou.
Tudd nañ ko ci.
Tudd nañ ko ci. Déglu Ngoné lu mu wax pour te dire que ni hypocrisie bi nga xamante ni si moo am ci réew mi, ñàkk maana bi nga ciy gis, ñàkk ngor bi ngay gis ci réew mi, ak am une volonté manifeste ngir tuumaal gor, yàq deru nit. Déglu Ngoné li mu wax bi ñu ko dee tudd nañ ko ci rapport bi ak li mu doon wax, dégg nga Ngoné Li mu fi waxul Farba Ngom amul.
Da cee jot a àddu.
Lu mu fi waxul Farba Ngom, Moustapha Diakhaté amul. Tey moom lañ tudd léegi. Déglu moom li mu layal boppam, déglu rek.
Ak lii la wax rapport bi, ça pas dit, parce que rapport scientifique dafa am ne la lii ak lii ak lii la wax. Rapport bi, ça pas dire que ne dangaa def yow. Rapport bi dafa def bind li mu gis ak li mu gëstu ci yow, mais yow tam yoon may na la lu ci nekk nga andi ko ay leeral. Provenance bi dafa illicite, nga ne oto bii kat fii ak fii ak fii laa ko jëlee. Soo ko mënul def, nga dem ndox ma comme ñeneen ñi demee ndox ma, le problème amul problème.
Loo xam ci actionnariat yi ci
Ah, xaw ma si actionnariat de, bokkuma ci 1xBet laa Ah, xaw ma ndax xaw ma ndax moomu ko, waaye man tey su ma woowaatoon tey ne ma damaa sonn nga defal ma ay action suba, ma def ko.
Moom actionnaire la ci wala mooy borom wala
Waaw, mu ngi nii. Xam nga lu mu wax nii, c'est très clair. Mais comme Farba Ngom même rapport daf ko épinglé, rapport seen daf ko, est-ce que Farba moo def wala deful? Te pourtant ñoom ñu ci ëpp ñoom dañoo taxaw avec une telle arrogance ni Farba Ngom moo def, ñu jàpp ko, ku deful duñ la jàpp. Moom mi daa gën Farba Ngom ba moom bëgg setal boo xam mu ne rapport bi épinglé ko taxul ñu ne yow yaa def wala def. Mais loolu mooy dëgg. Rapport épinglé, que soit mu nekk Cour des comptes, que soit mu nekk IGE wala IGF wala OFNAC, mu ëpp mu épinglé taxul ñu ne yow yaa def. Nit ku nekk da nga bénéficier li ñuy woowee présomption d'innocence, ku ci nekk xam nga ko. Tey jii Cheikh, même bu la jël ne yaa sàcc, wóoru ba sàcc nga sax, foog ñu dem ci justice mu leeral ba xam yow yaa def wala defoo. Mais tey moom li mu nangul boppam nanguloo du ko Farba Ngom. Mais quelle hypocrisie ce pays.
Donte ñoom ñu ngi wax ne yoon mu ngi def liggéeyam, ndax Mohamed Dieng ba mu tukkee woo nañ ko, auditionné ko, après ci la mujj demaat.
Ban yoon mu ngi def liggéeyam? Doo bàyyi. Yow bu doon def liggéeyam du jël Mohamed Dieng téye ko boobu ba léegi. Lat Diop mu ngi sàkk confrontation. Est-ce que confrontation am na?
Mais fan lañ koy jël, n'est-ce pas? Mohamed Diop, il est dans ce pays.
Xaw ma fu mu nekk.
Génn na, neewul Sénégal.
Xaw ma ci lu mu nekk.
Ne ko fi, kon nan lañ koy mën a juger?
Mais mandat d'arrêt amul. Mohamed Dieng Sénégal ku bëgg a jàpp amul fu la mën a jàppe. Ah, wala yow da ngaa bëgg a layal Mohamed Dieng yow?
Jamais, jamais, duma ko mës a layal.
Fii kun bëgg a jàpp, kun bëgg a jàpp midi balaa 11 heures dinañ xam ci loo nekk. Buñ la bëggee jëli, jëli la. Mandat d'arrêt mu fi, leneen nga leen mu fi. Mu génn réew, mu ñàkk génn réew, fan fa mu nekk, fu Mohamed Dieng nekk umpul Sénégal. Bu ñu ko bëggee jëli, bu ñu ko bëggee jàpp, boobu ba léegi Lat Diop mu ngi sàkk confrontation, mënu koo am. Nga ni ñu nangoo ni présomption la d'innocence dafa am ci rapport scientifique bi ak Mohamed Dieng, noonu lañ ko war a mën a nangoo ci Farba Ngom ba ko mu dem ñibbi. Lii mooy dëgg. Keroog ñu gis la leen. Parce que liñ koy tuumaal nii, wax dëgg Yàlla, man mënuma ko d'accord. Te man su man sax, man mënumaa gëm ni sax Mouhamed Dieng mi rapport bi dem du mujj fenn.
Du mujj fenn.
Fenn du fa mujj.
En tout cas, je pense le contraire. Rapport bi dañ la ne maanaam moom ay revenu ci 1 million virgule la toll woon ay revenu, mais ñu mën la ne 3 milliards, maanaam boo boolee Ousmane Sonko ak Diomaye lañ am ci patrimoine, Mohamed Dieng moo leen féetee ca kaw. Kon kooku, est-ce que war nañ ko mën a bàyyi muy dox nii rek ndax dafa jege Pastef, wala da ngay wax dafa am ay bàjjan?
Néew ma daa jege Pastef, damaa samp ay laaj ne bu dee daa am ay nanga ci gouvernement bi, nañ ñu ko wax. Mais man damaa gëm du mujj fenn. Li tax ma gëm du mujj fenn mooy que ni ku tuumaal Lat Diop, un ancien ministre, ancien DG, liggéey ci réew mi lu am solo, liggéey dëkkam ba ñëpp di ko jooytu, ah ñu tëj ko ci kaso bi, papaam génn àdduna, ñu lànk ni ko doo ko jaale ci. Yow ñu bàyyi la ngay taxawaalu, muy réclamer confrontation. Mouhamed Dieng tegu fa ab tànk, defuñu benn effort pour mu ñëw. Mais kooku kay buñ ko tuumaaloon ci 10 milliards sax, man du mujj fenn. Fu muy mujj?
Ok, mais mënees nañ ko jàppee présumé ba tey.
Waaw, mën nañu ko jàpp présumé. Mais man damaa gëm ni dossier bi du mujj fenn, moom Mouhamed Dieng. Waaw.
Déglu naa Bah Diakhaté sànq mu wax ne Ousmane Diagne moo wax ne képp ku CENTIF daal di maanaam épinglé ci ab rapport, il n'a qu'à vous prison, ca prison bala lay traduire sans aucun sentiment. Kon nag dans ce cas mun nañ jàpp ne du mucc ci lii.
Te yow nee nga Mouhamed Dieng nekkul ci réew mi. Te yow nee nga Mouhamed Dieng nekku fi.
Waaw.
Waaw, nañu xaar ba xam ne am mandat d'arrêt wala déet. Waaw, ba keroog ngay dégg mandat d'arrêt Mouhamed Dieng.
Mais gëm nga ne justice maanaam sera faite.
En fait Ousmane Diagne moom bu ñu ko changé wul. Ousmane Diagne bu ñu ko changé wul, justice dina am. Xaw ma nag bu ñu ko changé diggante bi, parce que diggante bi ñuy woo Mouhamed Dieng ko waaye mën nañ fee changé fii ak suba lu ne mën na fee xew, semaine bii rek lu ne mën naa xew. Voilà.
Bëri na de, 45 voitures ci benn jëm. Kër.
Loolu dara, xëy na daf koo liggéey rek. Wërsëgam la.
Ah, am na équidistance entre revenu ak li mu am ci patrimoine te doy na waar bu. Waaw, matériel yi rek boo ko xaymaa ci 250 milliards millions la daal di toll.
Man de du ma ne da koo jël, du ma ne jëlu ko. En tout cas man respectel naa ko sa présomption d'innocence ba keroog may gis la leen. Ni ma ko nangu, ni ma nangoo nag il est innocent pour le moment, ba keroog yoon def liggéeyam. Noonu laa nangule innocence Farba, nangu ko innocence su Mansour Faye, nangul ko Moustapha Diop, nangul ko ñeneen ak ñeneen, ba keroog may gis la leen.
Ok, mais est-ce que ay avocat Lat Diop, est-ce que mën nañ leen jàppee des experts en la matière? Nooy amee li ni mel, des preuves presque palpables, te Lat Diop ba tey mënut a génn ci kaso bi?
Wax léegi ñoom heure bu ñu chambre déggoo ñu la juste chambre d'accusation bi vidé na dossier bi. Joxe laaj liberté provisoire pour bracelet électronique. Mais nga dégg ñu le procureur du parquet financier moo lànk. Mais yooyu genre jugement yi ba procureur lànkee mënatoo dara. Ñoom avocat yi lañ mën, ñu ngi koy def, ñu ngi def seen liggéey. Mais nag procureur lànkee ne Lat du génn, mais mënuñu ci dara. Waaw, léegi li waroon kay mooy def juge de détention et des juge de détention et des libertés yi ñu waxoon ci kii bi nu mu tudd sax, ci li ñu defoon bi ñuy doog a toog ci réew mi. Assise de la justice yi lu ñuy xaar ko appliqué, bu ñu ko appliqué woon kon kaa Lat Diop du agsi fii, nee na ñeneen du agsi fii. Mais comme appliqué woon ko, wax dëgg Yàlla, loolu moom mënu ci rek. Kon procureur am na doole, bu la xool sax ni nga takk ci neex ko, bu ko neex autosaisir, woo la téléphone, woo la tëj la ci kaso bi, kenn du ci mën dara. Laa moom sa doole procureur. Il faut xoolaat nag ñu wàññi dooleem.
Jërëjëf. Ñu daal di waxtaanee beneen point, soxna Adji, mu nekk li nga xamante ne barki Démo Ndiaye rek.